Ab dog bu gàtt boo xam ne da cee leeral dara ci jagley suuratu Rahmaan, muy saaru Arrahman allama alquran. Noonu la ñëwee ci téere Zaadul Muslim. Mu wax ci njëlbeen gi ne bokk na ci jagley suuratu Rahmaan ci lu ñu jarbu ba gis ne ci njëlbeenu jamono ba léegi jullit bu ko mës a jarbu gisal nga ko sa bopp wér. Mooy bépp jullit boo xam ne saxal nga ajjuma ju nekk diggante fa ngay jullee tàkkusaan ak fa ngay jullee timis nga jàng fa saaru Arrahman benn yoon, danga daal di yëg kàttanuk sa diit ku la Yàlla jox, maanaam ak wér ci sa biir yaram ci lu dul ngay jëfandikoo ay garab, ba mu wóor la ne meloo woon nii lu jiitu ngay jëfandikoo saaru Arrahman wii ci bisub aljuma bi ci diggante tàkkusaan ak timis. Loolu nag saxal la wax. Mu ne bokk na ba tey ci jagley suratu Rahman mooy su fekkee saxal nga jàng ko ajjuma ju nekk wenn yoon, Yàlla dana la boole ak i tawféex. Daal di leeral lan mooy tawféex, ne tawféex mooy mbir yitteel la, mbir moo xam ne jaral na lu ne nga bëgg ko lool, waaye xamoo fu mu nekk, xamoo foo ko mën a amee, nga jug ngir wuti ko ngir xam fa nga ko mën a amee, daal di taseeg loola. Loolu mooy nee na mooy tawféexul Yàlla suñu borom. Suratu Rahmaan wii nag nee na ku ko saxal ci ajjuma ju ne benn yoon moom Yàlla dana la booleeg tawféex yooyu. Moo tax mu teg ci ne mboolem xéewal yi nga fi gis rek ci àdduna, muy naataange yeeg jàmm jeeg yërmande ji ak wér-gu-yaram gi, lépp rek ne suñu boroom mi ngi ko doxale ci turam wii di Arrahman. Kon yaari jagle yooyu mu ci indi yépp ci bisub aljuma la ko la wax ne ci lañ koy def. Te it mel na ne yépp rek diggante tàkkusaan ak timis ci lañ koy defee. Bu jàll ci ngëneeli jàng alxuraan.